La waaye moom yëkkati na téléphone am ne la allo, nga ne ko wii, mu ne la damay def événement, dama bëgg nga ñëw ci.
Waaw
Nga ne ko danaa ñëw.
waaw waaw.
Boo dul dem kay nee ko ñëw ma rek.
Waa léegi xam nga ma wax la benn affaire.
Mais da cee wéet, lii dafa ñaaw.
Xam waaw, xam nga ma wax aar.
Waaw, waaw,
Est-ce que xam nga aar du yëfi mbokk?
dëgg la.
Aar xam nga ban yëf la? Tey artiste boo xam ne bo leer na ko ni bu ñëwee ci spectacle bi mu dolli ko dara, day ñëw, mais bu ko dul dolli dara du fa ñëw tamit. Aar beneen level la, xam nga.
Mais xam nga image boobu dafa rafet, du dolli public ak say public ñëw fa yooxu, du loolu. Mais li ñu wax mooy tey ñu ñëw fa gën a rafetal image yi, gën a taaral mbir yi.
Aji xam nga, aji xam nga yow da ngaa xaw a dëgër bopp.
Waa déet, amu ca.
Xam nga bu beneen yoonatee nu mu mooy jee di dem jox la essence nga ak oto nga dem fekk ñooñu seen kër yi, fotog leen yóbbu leen, buñ la dóoree di nga xam ni ñoom seen yoon nekku xam nga artistes yi léeg-léeg ma wax la dara, li ñuy wax ci kaw ak liy xew ci suuf du nekk benn aji.
Waaw, ah waaw, ñëwal. Mooy
Aar kër bukki la, ñàkkul coow. Léeg-léeg artiste ñëw di ree moroom artiste am nii, fekk loolu nekkul ci moom.
loolu de dëgg la, bari na ci.
Man artiste yàgg na maa woo, ma wax la dara de, fekk Wally Seck day tëgg ji extérieur feesal foofu wala dara, mu may woo naan ma yéen da ngeen saytaane foofu, maa ko njëkk a feesal, ngeen di wax nangam nangam, di ko wax ci suuf.
Kaay.
Su ma ko waxoon ci kaw njaañ tàkk tiga dëgg xam te kooku dama koy gis muy ree di ngex ngexi, te ñëw na si man kalaame loolu, di polémique loolu, di kaas.
Xoolal loolu, dañuy màtt di ëf.
Maa la wax loolu. Dama ne la xoola, bëri nañu bëri ñu ma gis ñuy ree nii di jam di kii di ànd di def ay affaire.
Waaw.
Pat gi me na pat pataaral moo leen may jàmm googu, te man dama naan pat parce que lu rafet laay wut. Waaye mais mun naa génn woo ay nit ne leen diw mii diw mii woo na ma bis sàngam di kaas lu tax ñuy wax ci diw feesal ba mu feesal Europe te moo fa njëkk a feesal. Yaa ngi dégg yooyu day am.
D'accord, waaw.
Moo tax ma ne la aar, xoola aar ak mbërum làmb ñoo yem. Est-ce que xam nga mbëru làmb même rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, soo leen gisee ñuy ànd fekk bokkaguñu kuur, bu ñu bokkee kuur noonoo na du nangu mukk rakk ji gën koo dem.
Waaw, dëgg la.
Aar tamit kenn nanguwul maa la gën le, kenn du ci xeex, mais li nga yor baaxul no aji nopp du ko nangoo déglu.
Déedéet.
Kenn ku si nekk day xëcc jëmale ci booram. Ñoom ay seeni jaaykat lañ, Sénégalais yi ñooy seen marché. Tamit doo dem fenn jaay fa loo xam ne day lamb.
Dëgg la.
Momo Dieng tamit am na façon way yi mu yor ak yooyu, nga fekk ko fekk si ko ci kaw seen, mën na la éliminer.
Waaw. Ah, kon wóolu wuñ seen bopp.
Waaw, mun waaw mën na ray sa aar.
Ah waaw, kon wóolu wuñ seen bopp.
Waaw, parce que kii naka El Hadj Keita mi wóolu boppam, neex baat, xam ne gënu koo neexle te ñu xawoon ruwoo ni ñuy waye, dëggal boppam, mais ñëwal na ko ndengeen yaramam jaxaarloog moom, jeex na leneen affaire bi neex na.
Xam nga tey boo demee ba ne artiste nga war a wóolu sa bopp nag, war a nangu yooyu. Waaw, waaw. Am fit takk ba dëgër. Waaw, dëgg la de, def li mu bëgg. Waaw,
Moo Momo lu mu bëggati waxal rek.
dëgg la de. Ah déet, xam nga loolu du avis Momo, mais ñun sénégalais yi ñoo toog xool xam ni mbir mi dafa mel ni maanaam complot da cee am, ndax artistes yi nii ñu ko defee xaaruñu ko ci, maanaam dafa wéet ci événement bi daal, daf ci wéet.
Waaw, Momo daal moom sa waay xam ma day ma wax la benn affaire.
Waaw, te nañu def Adidas Arena bi waroon nañ ko def wax Momo Dieng.
Aji na ma wax la benn affaire. Soo dégg waa xoola, soo déggee ñuy polémique nii, xoola soo déggee ñuy polémique, Momo Dieng wax dëgg Yàlla jàmbaar la, bëgguma ko wax dara, mais boo déggee ñu naan dañ koo ñëwal ak waroon nañ koo mën a ñëwal, ci coow loolu lañ bëgg a taf seeni affaire pour yokk seen buzz.
Waaw, waaw.
Gis nga coow li fi ñu ko bëggal waa dama wala coow li fi ñu ko bëgg a langal nii, boo ko fa langalee dinaa ko dagg léegi, jaru ko quoi.
Waaye faaw ñu wax dëgg gi kat, dëgg gi faaw ñu wax. Waaw. Ah déet, du fi dagg, ndax góor gi Njaay sax doomu Tëngéej gisuñu ko.
Waaw, bàyyi rek yow tam. Waaw waaw, non góor gi Njaay moom kum ñëw, góor gi Njaay, déedéet, góor gi Njaay bu ñëwul loolu du problème.
Waaw, góor gi Njaay mi nga yeewoo Tëngéej gisuñu ko mu ñëw ci bésu rakkam bi. Waaw, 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 mais góor gi du mën a ñëw ndax fi mu ne Momo da koy déranger, ndax Momo na mu def Bargny ak Tëngéej
Noo xam waa loolu dañoo xam xaw ma si dara. Góor gi Njaay moom, góor gi Njaay ak Momo bokkuñu génération, te kii yu lébu boobu muy way, Momo mën na ko way.
ñu la ko gënal. Waaw, dëgg la.
Momo mi nga xam ne saa buy def clip wan na leen la ak te stade bi moom lañ ko tabaxal.
Gumbe. Waaw.
Keroog ba muy def clip fu mu ko defee? Du ci biir stade bi. Léegi lu muy defati fa la koy def, këram la.
Këram la.
Waaw, Momo daanaka munoon ngeen ko daggal foofu benn affaire mu dëkk fa, moo gën quoi.
Waaw, parkinam la, mu dëkk fa. Mais dafa am benn yeneen ñaari absence yoo xam ne dañ ko gis, muy absence boo xam ne wax dëgg Yàlla man lu ma jaaxal la, absence su Pama Dieng, wax naa ko sànq, ak ki nga xam ne moom mooy Sabel. Tey seen mag, seen rakk di tëgg fu mel ni Dakar Arena, ñu doon leen fa xaar.
Waaw waaw,
Pour man sax Sabel mooy taxaw ci ginnaaw mook Pama, awul seen mag wala seen rakk.
mooy ubbi daal, ñoo waroon ubbi.
Waaw, waaye kenn gisul leen fa.
Waaw waaw
Polémique bi ci amit ñoo ko yee.
waaw.
Waaw,
Mais léegi yow est-ce que ñooñu nangu nañ ni Momo moo leen dàqaway?
neexuta nangu.
Nit bu la nangulul du la fekk si di.
Waxa rek.
Dëgg la.
Xam nga tey ma Thione Seck da daan woy, bu daan woy naka la tudd, ma penda mooy ubbi way yi, Thione ñëw. Ousmane Seck ubbi way yi, Thione ñëw. Ñooñu xam nga nangul nañ ni Thione king la. Mais ñee nangulante bu ci amagut, wax dëgg Yàlla, est-ce que dinañ ñëw di la ubbil? Waaw, loolu la affaire yi.
Mais tey ci ñoo xam ne ñoo bokk benn baay tamit, est-ce que lu mel noonu rafet na? Parce que tey bu ñu demee ba naan Sidi Diop ñëwul ak yi ni mel, war nañoo wax Pama Dieng ak ki nga xam ne moom mooy Sabel, ndax gën a jege gën a yay, du loolu la wolof wax.
Booy. Aji. Aji. Aji, yaa ngi ci gem boo xam ne.
Waaw.
Parce que tey xam nga Ndiouga Dieng moom woykat la.
Dëgg la.
Du dëgg. Te tamit ay nit bu ñu nekkee ay doom baay, ku si nekk day bëgg a doon baayam.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag est-ce que di nga bëgg a doon sa baay ba pare dem di def loo xam ne nii di wane keneen yaa doon sama baay maa ci topp?
Ah.
Loolu la rek mën na ci am.
Bu Yàlla ne bu Yàlla ne waaw, nga war a wax ni waaw rek ànd ak moom.
Waaye xam nga man daal sax ñooñu xam nga benn bi tudd nga ma ne la ma xaara xaara xam nga am na benn bis nga tudd leen fi ma ne ñooñu maîtriser wu ma leen sax, du ma wax seen wax.
Waaw. Xam nga tamit moo tax ñu ne jiboowuñu de, nee nañu diggante Pama. Waaw. Waaw. D'accord.
Nu dégg, wax dëgg Yàlla seen kër googu.
Ah déet, faaw nga wax ci kat nag Jimbo.
Waaw, xam naa loolu, mais seen kër googu bu demee ba ci biir xam nga xaw ma leen pour cent 100%.
Ah waaw. Dëgg la. Mais yow nit nga buy toog di xalaat di gis.
Xam nga waa nit buy xalaat laa, mais xam nga tey bu dee ay doom baay lañ, bu ñu ñëwul moomoo neex le na, mais jeex na.
Waaw. Mais nee nañu problème dafa am si ñoom ñett ñëpp, muy Sabel, muy Pama ak Momo, jiboowuñu.
Waa mais lenn moom naa la ko wax. Lenn moom naa la ko wax.
Waaw.
Njugub ba mu juutoo ni day Yàlla dafa day boppam. Ñoom comme moomoo feesal na foofu, ñoom tamit nañ dem feesal dabi moomoo, mais bu ñu ko mënta feesal nañ topp ci ginnaaw moomoo te yaru moo gën.
Est-ce que dinañ ko nangu? Est-ce que dinañ ko nangu?
Waaw, buñ ko nangul seen affaire la. Xam nga di wër naan maay waykat bi te mënoo feesal stade, kee di feesal stade, wax dëgg Yàlla doo waykat bi, toppal ci waykat bi rek.
Maa fi ne. Wax dëgg neex Yàlla, toppal ci woykat bi.
Waaw, loolu laa gëm daal man.
Waaw, jàpp ci cëslaay.
Waaw, ki mag nañ topp ki rak, ki nekk rak na topp ci ginnaaw mag ji. C'est que aar bokkul, aar nekkul lu ñuy donn. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la. Waaw.
Wally Seck mi lu raar la def. Xam nga loolu?
Mhm.
Doomu waykat ñëw gën a ëpp riir sa baay.
Mhm.
Loolu musu fi am, par chance la. Balla Gaye tamit li mu def chance bu ngand la. Nekk doomu champion ñëw nekk champion. Loolu Yàlla ci ñoom ñaar rek laa ko gisee.
Mhm. Dëgg la de.
Yàlla may leen ko.
Dëgg la de.
Momo Dieng tamit doomu waykat ñëw rek ak dafa jafe de. Léegi nag arrangement boobu ni ñuy def, kenn donnul talent bi, kenn donnul dara, seen papa la Ndiouga Dieng. Léegi Momo nag bu gënee góorgóorlu ba public bi jox ko bopp, keneen mënatu ci dara. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndax dana yomb ni ñu bëggee Momo Dieng mii?
Waaw.
Ah, yaakaaruma ne dina yomb, maanaam tànk bi fi mu ko teg du yomb, maanaam Pama ak Sabel teg fa seen tànk, ndax Momo nag li muy way xale du ko xam. Waaw, xam nga Pama ay woyu xale lay xaw, Sabel moom benn la fi am boo xam ne
Ah bon. Yow mii yaa ngi leen di xas de. Toogal foofu rek.
xasuma leen de, dëgg laa wax.
Ba ah ah.
Dama ni Momo li muy woy xale du ko dégg.
Benn way benn way nit toje na comme réew de.
Waa Sabel nag benn way la fi woy, mooy delloo njukkal xaw ma, waaw, boobu la fi woy.
Benn way waaw.
Te ba mu ko woyee ba léegi woyaatul, yaakaar naa ne woy bu mel noonu.
Delloo gan. Lan la wax mu ne?
Pama Dieng woyatul woy boo xam ne woy fi loo xam ne wax dëgg Yàlla mun nga koo toog sa oto di ko déglu wala sa kër.
Lan la way, lan la way moom? Sabel lan la way?
Góoroo góor yaa ma ci gënal, woy boobu de laa xam.
Góoroo góor yaa ma ci gën a. Góoroo góor ah kan la ki doon way góoroo góor yaa ma ci gën a?
Waa.
Du jigéen.
Sabel Dieng, waa.
Ah waaw, mais kooku da ci doon ñam rek. Est-ce que kooku waykat la? Man de dama defe ne woon da ciy ñam rek.
Ndeysaan, am na solo. Ñu dem ci beneen actualité, ñëw ci Wally Seck Gambie. Ah, Wally Seck dëbb na Gambie de, macha allah, wax dëgg Yàlla, suñu doomu réew bi dañ koy félicité waat rek, ndax def na loo xam ne mu ngi def ci réew mi. Am na sax ñoo xam ne dañu ne l'homme de l'année bu année bi kan la, maanaam l'homme de l'année bi kan la.
Waaw.
Am na nag ñoo xam ne visé nañu moom, am nañu visé ne est-ce que du Faramareen bi.
Waaw waaw.
Ah, ndax wax dëgg Yàlla bis yu mag yëpp yëpp tëgg na ko, woy yu neex yi woy na ko, dio yi moo ko def. Wax dëgg Yàlla, peut-être moom lañ koy jox l'homme de l'année bi.
Waaye moo taal daay gi rek.
Waaw, peut-être moom lañ koy jox.
Waaw.
Mais dafa am lu am ci Gambie. Gambie gii mu tëgg dafa am benn polémique bu ci am, benn coow. Coow li mooy dafa boole Ndeye Yérim, Ndeye Gueye Junior, Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa, mu def trio.
Waaw.
Ñu ne loolu Wally def, lan nga jàpp ni moo ko waral?
Mais loolu bu yàgg la woon. Waaw, parce que Wally Seck way
Mais ni mu daan demee ak ni mu demee bi bokk.
Waa xam nga tey Wally Seck événement yëpp moo koy tëgg.
Waaw. Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Mhm.
Loolu Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya mënuñu fecc lépp. Spectacle la doon def, spectacle. Loolu war na ci dolli leneen sax. Waaw, way war na war na ci dolli, war na ci dolli.
Mais est-ce que tamit mënuñu woon ñii am seen heure, ñee am seen heure?
Ah.
Mais ni mu def noonu dafa mel ni dafa bëgg a concurrencer Bëggatul ñee tëdd ba nelaw daal, Ndeye Ndiaye ak Awa bëggatul ñu nelaw ba yandoor.
Déedéet, xam nga loolu Xam nga loolu, ma wax la benn affaire.
Man sama gis-gis.
Spectacle chaque jour noonu la daan demee.
Waaw.
Boo mënee seet, da ngay seet Bercy bi ñoom Ndeye Gueye demee, ñoom Ndeye Gueye, Aïda Dada, Mbaaco, kii Mbaaco, kii naka la tuddati, Njole, ñoom ñëpp la Youssou Ndour yóbbu woon. Waaw, booleeg ñoom Pape Moussa, kii naka la tudd, keneen ki, Pape Ndiaye Thiou, ñoom ñëpp. Xam nga, waaw, spectacle loolu moo koy doxal. Aji scène bi warul am scène vide. Ñuy taxaw ci suuf dañoo war di déglu way yi ba pare, fecc yi tamit di am, ambiance bi di am, loolu moo leen di tee nelaw.
Dëgg la. Mais ni mu ko defee loolu dafa am maanaam lu mu yee. Xam nga tey bu ñu nee Ndeye Ndiaye ak Awa amoon nañ fi problème, jiboo nañu. Mise à pied nañ leen fi, indiwaat leen. Mais dafa mel ni ba tey Wally da leen di xupp, maanaam ci ba tey rek maa ngi bàyyi xel ci li ngeen defoon.
Waa, xam nga tey Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya bu ñu ñëwul, public bi duñ ñëw.
Ankay.
Kon lan lañ ci?
Dara la ci de.
Déedéet, xam nga sàppali moom mun naa ñàkk. Sàppali Waa, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Parce que seen parti nag sénégalais dañ koy xaar de.
Xam nga tey boo bokkee ci mbir nekk fa sàppali, da ngay xam sa bopp. Sàppali, xam nga sàppali mën naa ñàkk.
Dëgg la.
Sàppali ko foo dégg sàppali ko rek mën naa ñàkk. Yow boo nekkee sàppali nag te xamoo ne ab sàppali nga, wax dëgg Yàlla fekk nga safal ma nga fa. Waali mooy safal, wax dëgg Yàlla du noonu. Xam nga tey seen coow loolu bu dee moo indi ñooñu, war na leen a jàngal àddina. Du dëgg? Xam nga boo buñ coowul woon seen bi dafa naa keneen du ñëw.
Waaw.
Du dëgg? Waaw, mais loolu noonu xam nga lan la leen di jural? Ñu def ni njàpp di def. Njàpp daal wax dëgg Yàlla contrôle naa ko lool, mais boobu ba léegi dégguma njàpp njàpp ak diw. Déedéet, njàpp ak fecc mi dong laa gis.
Waaw.
Waaw, man lu loolu njàpp di def daal rafetlu naa ko daal. Xam nga ba pare foofu amaan na booy yu mën a fecc, xam nga lool. Faramaaren booy ñu ngi fa.
Waaw.
Ñooñu booy yooyu. Booy yooyu Ah.
Balaago Boys.
Waaw, Balaago booy.
Balaago Boys.
Boo yooyu li ñuy fecc gis nga ko. Boo yooyu dañuy fecc ci temps. Ba pare xoola booy yi ci boppam ñoo mën a fecc.
Dëgg la de.
Boo yooyu tamit xoola laaj na nit ñi wax ci ñoom.
Surtout Xalil.
Ba pare boo yooyu pour man boo yooyu tey suñu ñëwoon def musiba bu rëy bu ñu leen di coowee ñu indi leen.
Xalil moom dafa mën.
Boo yooyu si la sénégalais yi di leen doog a indi, segam ñi ngi fecc ci fulla, di jëmbat fulla, roose fayda, di fecc normal, mooy kii naka la tuddati, balaago booy. Boo yooyu tamit nañ leen bàyyi xel, na sénégalais yi di wax ci ñoom, nañ leen di dagg, di leen dugal, di leen publier, nit ñi xam leen.
Moo ne ñu ngi def lu ñu mën.
Parce que Waa, mais tey buñ fi defoon musiba, léegi nga gis nit ñi commencé leen wax.
Dëgg la.
Nit ki bu fekkente ni day fecc li muy fecc tey yam ceeg yow, indiw fi benn polémique, da nga koy promote, may ko dayo, may ko dara, wax ko ni ko ñu ngi lay gis, jaajëfal ko. Mais sinon bu yàggee ñoom ñu léegi ñu commencé def yàq ji ko.
D'accord, mais ñi jàpp ni Wally Seck dafa bëgg a effacer Ndeye Ndiaye ak Awa ndax seen ay caprice, seen ay problème, seen ay coow.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Ñi jàpp ni looloo tax mu commencé créer ñu mel ni Yirim ak Ndeye Gueye Junior, ñi jàpp loolu.
Waa, xam nga fecckat yi du Wally Seck moo leen res, nekkul moo leen fay indi.
Bien sûr, waaye mooy PDG bi nag.
Non, dégguloo ma.
Waaw, ku fa ñëw ci bëgg-bëggam nga fa ñëwee.
waa xaara Xaara, xam nga Faramaaren.
Waaw.
Kii naka Ramdaan.
Waaw.
Lenn lu nekk ak ki kares. Parce que Ndeye Ndiaye ba muy ñëw Ramdaan, Wally Seck indiwu ko fa. Du dëgg? Nit moo ko jël indi. Ki nga xam ne moo chargé wu indi ay fecckat, mooy indi fecckat, moo naan diw yéegal, diw wàccal. Kon Wally nekku ci dara bay effacé kenn. Wax dëgg Yàlla, waaw, du fa effacé kenn, moom resu ko loolu aw liggéeyu Amady Badiane la.
D'accord.
Du dëgg? Amady moo fay indi nit ñi. Ndeye Ndiaye ak kële daal nañ gën a góorgóorlu, lool la rek. Nañ góorgóorlu. Keroog wax naa ci, wax naa la li ma lay wax.
Waaw.
Munoo leen a nekk doomu nijaay ak doomu bàjjan, ay nit di leen jubóoleeg di leen arrangé. Mënta nekk.
Yirim am na fa place moom Ndeye Gueye Junior.
Waaw. Waaw, Ndeye Gueye Junior li muy fecc ci temps la ko teg. Yirim tamit li muy fecc ci temps la bokk. La fecc.
Kon gisoo ni ku ci foo si ñoom ñaar ñàkk sa place.
Te léegi ama tey Ndeye Gueye Junior fecckat bu mag la.
Bien sûr.
Ndeye Gueye Junior moom wax dëgg Yàlla fecckat bu mag la. Tey jii xam nga bu fekkoon ni carrément fecc jox na ko dayoom, boo leen boolee ak ñooñu vraiment du seen moroom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi Ndeye Gueye Junior pour mu ñëw foofu day yoon, parce que fecckat bu mag, woykat bu mag, foog mu dugal fecckat bu mag. Ah, Parce que Ndeye Gueye Junior moom moo remplacé ñoom Ndeye Gueye moom, wax dëgg Yàlla. Muñ nekk foofu day am leneen lu muy jouer, te yoon la mu nekk fa. Ndeye Yirim tamit mën na fa nekk, xaj na fa.
Muy dolli.
Xoola tey booy seet Wally Seck mooy woykat bi gën a mag. Kon fecckat yi gën a mag dañoo war a ñëw foofu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Loolu mooy yoon quoi.
Dëgg bu leer. Ayca, ñu dem ci suñu actualité bu mujj, mooy actualité Aïssatou Penda Diop ak ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Meng. Gis nañu li nga xamante ni jot na ci am ak coow yi nga xam ne am na ci, wax yi nga xam ne am na ci. Wax nañu ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Penda Diop.